Ki lëmbe réew mi sax gaañi nag, kooku la ñuy bëgg a woo.
Kookoy kan?
Ki nga xamee ni Yàlla xam na ni.
Waaw.
Ah, li ma sama xarit ba ne démb, Kouthia daal ku yebul rek bàyyi ko ak Yàlla.
Ba ko Yàlla.
Léegi nag ñun iwaay dañu koy bàyyi ak Yàlla rek. Ku yebul rek ñu bàyyi ko ak Yàlla. Président nag su ma déggaloon daf koy jox chevalier de l'ordre du mérite.
Braya mooy Braya Ndar. Eh bien, Braya mooy Braya Ndar. Eh bien, Braya mooy Braya Ndar. Braya mooy Braya Ndar. Eh, Braya mooy Braya Ndar. Waaw.
Braya day Braya Ndar.
Eh bien, Braya mooy Braya Ndar. Braya mooy Braya Ndar. Eh bien, Braya mooy Braya Ndar. Braya mooy Braya. Braya. Eh bien, bu ñu fi ñëwee tey pour bégal, eh bien, waa Sénégal, waaye opportunité bi nga xam ne moom la ñu Yeewu Leen Ci profité di gërëm, eh bien, équipe Yeewu Leen, ndax li waral loolu mooy am nañu occasion def suñu meeting de clôture ci Yeewu Leen.
Ay ca xar leen géew bi.
Ay sant Yàlla parce que, eh bien, Yàlla ci boppam moo wax ne boo yeewoo fajar na nga julli, kon fajar suba nañ koy julli.
Dëgg la, Abdoulaye Far Wade Ndiak Jaar Wade Ndiak yukku mi ci songum xeej. Doxalal ñu gis.
Waaw, moo tax ma ne Braya bi nga xam ne dañ ko ñëw dooleel si fii, dañu koy dooleel ak jigéenu Ndar. Kon boole ko fecc bu bees boo xam ne, ndax xam ngeen ne ku braye débraye, bien ku débraye tamit braye, kon Braya mooy
Dëgg la. Braya mooy Braya Ndar.
Pare leen eh waay.
Braya mooy Braya Ndar.
Mooy Braya Ndar. Eh bien, Braya mooy Braya Ndar. Braya leen, Braya leen, Braya leen, Braya leen, Braya leen, Braya leen. Léegi ñu ngi gërëm, eh bien, équipe Yeewu Leen.
Jërëjëf.
Di gërëm Pape Cheikh Diallo, di gërëm Pape Diouf, eh bien, di gërëm Mado ak Zaydes ak Bisou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, ndax bu dul woon yéen suñu meeting de clôture duñ ko clôturer. Waaw, ñuy am mbégte, Pape, di la gërëm.
Di ko Coro Sarr.
Di la xamal ne, eh bien,
Yirim Fara Wade Ndiak.
Nga déglu li.
Daara Wade Ndiak.
Waaw.
Ndi ko Coro Sarr, Maane Coro Sarr.
Waaw.
Sa maam lañ daan jam muy ñëw.
Waaw.
Sàq Fatma Demba sa maam borom jam-jami ci Ramaan. Alkaati ma Samba Koddu sa maam borom jam-jami ci Ramaan. Ndiku Njaak, Fara Njaak, Ndongo Njaak, Biram Njaak, Anta Njaak, Beti Njaak, Moodu Njaak.
Doxal moo ko jox.
Président, kontaan nañu, kontaan nañu. Ndiku Coro Sarr, Maane Coro Sarr, Baku Coro Sarr, Sàq Fatma Demba sa maam mooy borom jam-jami ci Ramaan. Duggu ndóob, xàcc ndóob, ñu koy jam muy ñëw, lu mu guddi guddi gànjol ngay dellu. Yaay président, yaay président, yaay président. Way way.
Jàmm nga yendo.
Jàmm nga yéen.
Léegi nag dañuy tàggatoo ndax heure jàmbur la. Di gërëm ñi nga xam ne, eh bien, ñooy producteur émission bi. Di gërëm, d'accord, eh bien, xam ngeen ne lépp jàmm la, waaye ñu ngi sant équipe bi fi nekk, technicien, toute la télévision, le producteur de l'émission, nu mu tudd bu kii def émission, ku ko moom, bu ah.
Bouba Ndour.
Ñoom xam nga Omar.
Oumar Diallo.
Non, c'est la télévision Futurs Médias, il y a quelqu'un qui gère la production quand même.
Bouba Ndour.
C'est xanaa la tudd? Ah, Bouba Ndour la tudd.
Iva.
Tu sais que allo, waaw, Bouba la tudd, waaw, parce que ñoom ñoo ma galgaloon, moo tax may fàtte seeni tur. Waaw, ñoom ñoo ma galgaloon, seen mag moo ma defoon wër ndombo.
Ak Youssou Ndour, ak Youssou Ndour.
Moo tax ma jàpp seen tur ñoom ñëpp.
Président.
Waaw.
Da nga fàtte Youssou Ndour.
Kooku ndombo laa ko tuddee ndax moom waroon ndombo. Léegi góor gi moo bëri doole.
Iva Eva Iva.
Jërëjëf Mbassa Mbassa.
Pape, kontaan nga?
Kouthia.
Waaw.
Man kay tem ma jooy sax, damay bañ a jooy, damay bañ a jooy. Ah.
Bul jooy.
Braya moo Braya Ndar.
Braya moo Braya Ndar. Ni Braya moo
Léegi rendez-vous bi ak Kouthia, inchallah lundi. Xam naa dinañ ci ñëwaat, waaye pour terminer, comme tey mooy Yeewu Leen bi mujj nga ñëw defee fii sa meeting de clôture, bugguma yeneen candidat yi mer, damay ragal Mimi Touré mere ñu, te nag munoo def meeting de clôture bu président Wade bàyyi Mimi Touré, loolu dafay ñaaw. Léegi nag comme dañuy clôturer tey, ah, il faut que Mimi tam clôturer. Waaw. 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 Mu jeex. Mimi. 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 Mi. Mimi. Mi. Mimi. Mi. Mimi.
On va accélérer la cadence.
Voilà, jox ko micro bi.
Cadence n'est plus un mot mais un fait. Moo tax ma bëgg ñu accélérer la cadence doucement. Dellu leen ci ginnaaw. Arrière leen.
Ma ne on accélère, on accélère.
On va tous se mettre là-bas pour terminer. Tu peux l'utiliser. On y va, on y va, on y va. On y va. Kan. On y va. On y va. On accélère, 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 on accélère. Ouais! On accélère. Aïcha, merci à tous. Merci Pape Diouf. Au revoir. On se retrouve dans un mois pour Yeewu Leen. Merci, voilà, on se retrouve dans un mois pour Yeewu Leen. Merci à tous. À Souadou Diop, Rufisque, Mathurin, Doudou, Saint-Louis, bon rétablissement, Bijou Gueye. Merci à tous. À Lendor Ndiaye, joyeux anniversaire. Alors, man ak sama team, on revient dans un mois. Au revoir, bonne journée. Pape Diouf, merci beaucoup. Au revoir. Bye bye, au revoir. Merci, Papa Gane, ñu ngi lay gërëm. Merci. Voilà. Oh.